Gars yi dañ ko doon xaar mu bëri titre roi des arènes digganteem ak Sa Thiès. Bi ngeen dégg yow, bi ngeen déggee waa encadrement bi dégg Sa Thiès ak Ada Fass taxaw na, Franc ñu écarté ko, defal ko embargo, loolu lan la leen def?
Waaw, xam nga tamit def ñun defuñu problème. Sénégalais yi tontu nañ, ñi ci war a wax wax nañ ci. Ñi ci bëgg a dégg tamit dégg nañ ko ci. Après ñun buñ ciy wax, ñun ñi nekk ak ñoom, lan la ñuy wax?
Mais metti na la.
Njaay bu fekkee du yàqu, boo ko tegee di ko jaay jarul, bu ci dara jóg.
Mais yaram bëggoon ngeen tey vraiment ñu copte leen ngeen bëreeg Sa Thiès combat roi des arènes, nañu wax dëgg.
Iba.
Franc li ko tax a jóg, non, Franc li ko tax a jóg mooy nekk roi des arènes.
Franc day nekk roi des arènes.
Non, mais nekk gu ko amagul.
Day nekk roi des arènes bu fekkee ni ñoom, xam nga dama lay wax tey.
Franc day nekk roi des arènes.
Notel li ma lay wax nii, noté ko.
Non, nga maa ngi nii.
Nga teg, yaa ngi sa kaye.
Avril, waaw.
Bindal teg. Man damay wax ci ngëm-ngëm bu may demee. Ak lu ma gëm di ko wax, di ko def. Ci loolu laay wax man noonu laay waxee.
Franc day nekk roi des arènes.
Franc day nekk roi des arènes.
Léegi yow Waaw, léegi
Loolu mënuñu ko bañ. Ndax xam nga lan laa lay wax, lan laa lay wax, xam nga lan laa lay wax. Bu fekkoon ne tey man boog man sama ñaan mooy na Moodu Yàlla suturaal ñu te ñu nangul ñu suñu ñaan mu Diop de bëri ak Modou Lo. Suñu ñaan Yàlla nangu ko, Franc bëri ak Siteu, te lépp mu nekk ren ci fin saison bi. Seen roi des arènes ñoo ko moom, nañ ko téye, xëccoowuñ ko la ñun. Mais suñu palmarès, suñu parcours, suñu neex a xool, ñoo ko moom.
Ngeen kii jël Diop 2, yow ngay jël Siteu.
Waaw, mais man su ma déggee yaram dafa mel ni roi bi dañ ko féetale benn camp, alors que roi bi roi sénégalais yëpp la.
Déggoo ma de, man sama yoon nekkul ci camp bi la nekk.
Ah non. Déedéet, déedéet, xam nga bii dafa nekk.
Xam nga grand bi daf may bëgg a laaj. Mais day mel dafa am kersa bu may bëgg, bu kersa bu am, bul rus loolu. Laaj ma loo ma laaj, dama la koy wax. Man faruma, man làmb laay àndal. Mais su ma lay wax, dama lay wax li nga xamante ni man loolu man ci man la nekk.
Kon dafa la bëgg wax ndax titre roi dafa féete boor léegi quoi, daa am ñu ko moom.
Nañ ko jëndee gerte caaf, sédd, compté ko par doom, ku ne jël ba xam buñ ñu ci jox ñun.
Ñan ñoo moom titre roi des arènes?
Déggoo ma, bu dee dafa am borom. Nañ ko def gerte caaf, ñu compté doom yi, ku nekk am, ñun buñ ñu jox ñun waa parcelle garaaw. Mais ñun déggoo lu ma la. Suñu image, suñu neex a xool ak neex a faral, ñun ñoo ko moom, te chaque dimanche bu ñuy dem làmb dañ koy yóbbu.
Mais est-ce que guerre des promoteurs également narul défavoriser Franc, puisque par exemple Franc bu doon ne dafa libre, Albourakh di ko mën a tëgg, est-ce que du boobu lay gën a gaaw a jot ci couronne royale bi que bu ko Mansour ba Oui.
Téye rek.
Bu amee guerre des promoteurs, est-ce que du ko défavoriser?
Dama lay wax foofu dama ci dugg sawar ci trop tontu la.
Allez-y.
Baye sama xarit la, nit ku baax la, ku Yàlla baaxal la. Mais Mansour sama rakk la. Mu may laaj dara ci sama xel, ma koy wax. Te su ma ko waxee dinaa ko ne Sénégal fii jal boo gis mu taxaw, bu fa dugal sa tànk, c'est parce que ndëgg sërëx lay nekk après. Xam nga sànq yaa ngi dégg benn mbër mu ne liñ ma fay ci sama combat bi moo triplé wala moo doublé combat bi Franc mujjee bëri. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Yow léegi nga bëgg ko fay loolu, est-ce que làmb dina la ko delloo? Da ngay perte. Bàyyi ko fa.
Dëgg la.
Dem tëgg leneen. Benn ñaar mooy ñoom mënuñu wax a wax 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 ba Mansour surax sur le piège bi ñuy gas ci problème mu kase ba di ci pëtëxal yenn promoteurs yi seen xaalis di ci diig, duñ ci génn ci xëccoo. Ñun xëccoowuñu xool asamaan si. Non, ñun alaa kulaan dañuy gis. Comprendre nga?
Dëgg la.
Ndax tamit yor nañ njëg te dañuy fay, da ñuy fayeeku.
Dëgg la.
Mais loolu yow mu yor sa njëg di jënd, mais booy jënd da ngay jënd li la neex ak nañ ko mën a jëndee, mais boo fi forcé sa bopp dem jënd loo warul jënd, yow yaay tëdd ba guddi doon nelaw. Man damay waxaat encore une fois, Mansour na xam bu baax a baax a baax lu muy fay, na xam bu baax a baax a baax kan ak kan lay tëgg, na xam lu baax lu muy tëgg, ba nga xamante ne bu tëddee mën a nelaw, xam ne yoralul kenn bor. Àdduna fii lépp lu waaye di def te muy jóge ci sa poos, xamal noo koy jaayee, ndax bu subaa bu jeexee kenn du la may.
Da nga ne sànq Franc mun na nekk roi des arènes, mais ak concept bi fu mu taxee ni Franc nan la mën a nekkee roi des arènes ak ni mu nekkee nii quoi?
Franc su bëree ren daan, bëriwul ñaari combat.
Roi des arènes bi, bu fekkee Yàlla dafa def mu daan, day gën a duggaat ci coow li. Ah, day gën a duggaat ci coow li.
Mais est-ce que Franc pour mu gën a gaaw a jot roi des arènes, est-ce que du jël Balla Gaye daane ko, xam ne day sës rek ci Sa Thiès?
Franc man, xëy na comme lu ma lay wax sànq. Musique yëpp bokkuñu ñu koy déglu.
Waaw.
Nii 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 sax man, bu doon man maay Franc, dama fay bàyyiwaat Balla Gaye.
Mu teg ne la Balla Gaye.
Balla Gaye.
Mu tegee comme.
Ñaar, day sonal promoteur bi ko bëgg a tëgg ci poosam. Bi ci des mooy la ñuy doj pour jot ca Balla Gaye. Làmb jarul loolu actuellement nii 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 nii. Làmb jarul loolu.
Jarul loolu.
Déedéet.
Jarul loolu.
Am na booy yi fi nekk yoo xamante ni tey boo leen tëggee ñu indi la ñu li ñeneen indi. Te Franc xale la, buñ toogaatee at wala 2 at bëriwul sax, pertul, amagul 30 ans yu mat. Bu toogoon 2 at, 30 ans am taxul mu mat. Kon lan lay yàkkamti si àdduna? Bëri na benn combat daan na.
Waaw.
Lan lay yàkkamti? Ñun Franc la ñu am. Ak Modou. Ak yeneen xale yi topp ci ñoom. Te duñu ñoom ñëpp, Yàlla def na duñu ay mag. Lan la ñuy daw bay daanu?
Sànq dégg nga Max Mbargane depuis Paris, nee na combat Siteu ak Modou Lo mun na taxaw comme combat Siteu ak Franc. Loolu la wax de, ah wala?
Exactement.
Waaw, yaa ngi koy dégg.
Ah, loolu moom.
Nouvelle boo am nga ko.
Loolu moom sama ngëm-ngëm la. Xam nga wax naa la ko fi ci départ émission bi. Nee naa la ren, Yàlla na Franc bëre ak Siteu nga xool.
Waaw.
Sama ngëm-ngëm laa la wax de. Loo xamante man maa ko décidé wax ko. Modou bëre ak Diop 2. Ñu moom suñu làmb.
Léegi Modou Lo Siteu wala Franc Siteu, yow ban moo la gënal?
De Modou sax bëgguma mu bëri Siteu. Modou na bëri ak Diop 2, man laa bëgg. Franc bëre ak Siteu.
Siteu.
Loolu mooy làmb.
Dafa mel ni plan bu gën a yomb la gisal Modou Lo.
Déedéet, du gën a yomb rek, du gën a yomb rek. Modou Modou sax wax dëgg Yàlla, Modou sax wax dëgg Yàlla, image am la nit ñi sax war a gën a yittewoo que mu nekk fi di bëri ay combat choc.
Pour mu
Pour man sama xalaat. Gis nga en époque man damay saan sport lu bari. Damay saan sport lu bari. Paris dafa jënd Ibrahimovic. Ah. Ñu ne ko Waaw.
Jënd ñoom Thiago Silva. Jënd ñoom Pastore.
Jënd ñoom Pastore. Ñu ne Ibrahimovic, yow waxuñu la nga marqué kenn. Point bi, point bi, point bi, point bi taxaw fi. Su fi bal bi duggee, cadre camp yi mu ngi nii, xam nga ko, yaa koy dugal.
Après si la ñoom Cavani ñoom Lavezzi.
Ñoom Lavezzi, ñoom ñëpp. Ah, milieu terrain bi. Fu bal bi nekk dinañ ko indi jox ko mu dugal ko. Loolu kese mooy Modou fu mu toll nii. Modou fi mu nekk ci làmb, bépp promoteur image am la soxla.
Waaw.
Teg ko. Promoteur yi, sponsor yi ñëw fekk si la. Monde làmb ñëw seetaan si, mu ñëw dëggal boppam ci li muy def, ndax moom li muy def du ko defantu moom.
Du ko rafet.
Du ko defantu.
Ñu bàyyi yaram mu suuf la tuuti ba Philomène, ñu dem seetaani ay ñaari combat, parce que Tafa Ndiaye Tine dafa war a bëre vendredi ak Batista 2 dafa war a bëre tamit vendredi. Ñu dem seetaani seen combat, mun a ñëw tàggatoo parce que il nous reste 9 minutes.
Bëgg naa la, bëgg naa la, bëgg naa la, Baye Niass. Bëgg naa la, Doudou Ndiaye. Di nuyu les Sénégalais de la diaspora. Di daw na, daw na song, daw na song. Song na mboq loolu, ndax du mboq? Ndax loolu du mboq? Ah, jàppante nañ moom Boy Sadio am na ci ngemb.
Waaw, Boy Sadio jàpp na ngemb.
Am na ci dënn ngemb, mu ngi bëre.
Batista nag jàppagul.
Xoola Batista da ko ubbil wet gi.
Waaw.
Da ko ubbil wet gi. Mais Boy Sadio nanguwul dem loxo.
Waaw, day bëre wet. Sadio day, Boy Batista day bëre wet. Mais Sadio am na ngemb de.
Am na ngemb. Mu ngi koy jéem a génne ci saako yi.
Combat bi neex na, Lamine.
Waaw.
Ñaari bërekat lañ.
Waaw. Batista, Boy Sadio roofoo ba léegi rek. Moom Boy Sadio jàpp na ci ngemb, waaye Batista daa wéeru rek, moom daa wéeru rek. Gora Ndoye.
Ndeysaan.
Daan na ko.
Laa ilaaha illallaah.
Batista daan na ko. Batista daan na ko. Ñaari mbër yaa ngi ci xeexaguñu, bëreeguñ.
Ndiaye Tine, Baye Mandione Senior.
Ki jiital pied gauche, ki jiital pied droite.
Pied gauche, pied droit, garde normale, fausse garde.
Ana Baye Mandione fu mu féete?
Ana Tapha Tine fu mu féete?
Borom takk ci rëpp ak gëm sa bopp.
Ana Coly Faye fu mu féete?
Soose Mané.
Ana ndeysaan Ndiaye Tine mépp na Baye Mandione arrière. Ay lay la la. Baye Mandione attaqué na ko.
Door, jàppante, jàppante, jàppante nañ ñoom ñaar. Kal mu ngi koy kal, mu bañ. Kot kot, mu bañ. Mu ngay door ci suuf, door ci biir. Mu ngi bëre ci kawam. Ndiaye ngi bëre, ñu sol ko benn loxo ndax fàqat mënta am fii ci Ndiaye Tine.
Ndeysaan fàqat.
Weele weele, kot kot kot, mu bañ. Takk nañ la, takk nañ ko, di koy jaay doole, mu bañ. Takk na ko, takk na ko. Laa ilaaha illallaah, bañ na, génn na ca ndengeñ door. Laa ilaaha illallaah, bu la daloon nga fori ñëw, bu la daloon nga wayadi.
Bu la daloon nga naani soow.
Ay bu ko daloon mu way mbay.
Ay bu ko daloon musiba am.
Njoon Siñoor.
Ndiaye Tine.
Ñaari mbër yaa ngi ci, Modou Anta.
Rakku Tapha Tine, rakku Baye Mandione.
Ñaari mbër yaa ngi ci.
Ña ngay leew too. Lamine del xoolaale caméra bi.
Non, du ci mën a ñàkk.
Toogaay bi moo baaxul, toogaay bi. Ndiaye Tine, Baye Mandione.
Laa ilaaha illallaah.
Ndiaye Tine ngemb bu noir, Lamine. Baye Mandione ngemb bu weex bu xall. Baye Mandione Gambie la demoon. Ndiaye Tine Sénégal la nekkoon.
Njoon ne Njoon waxoon naa la ko sànq, nee naa la bu ma doon moom du su ma doon moom du ma xeex. Effectivement loolu la def.
Daa mel ne loolu la def, da laa def door na.
Gis nga.